Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ziar mbokk jullit yëpp, di ziar waa daara ji, di ñaanal Yàlla suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz Dabakh, Yàlla yàggal ko si daara ji, mu yàgg fee nekk, yàgg uuf njaboot gi yëpp, Yàlla defal ko ay magam ak mboolem kuy jullit. Su ko defee, ñu ngi wax mbokk yi ñuy suivre seen YouTube bi, ñu ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne si mbokk taalibe yoo xam ne bëgg nañoo jàng seen wàllu diine, wala mbokk jullit yi, moo xam nga bëgg a jàng mbindu mag ñi wala nga bëgg a jàng sa wàllu diine. Sama numéro mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyi leen message si WhatsApp bi, danaa la wax naka lay jàngalee cours yooyu, incha Allah. Xasida bi ñuy jël tey mooy Yaa Azuli bu suñu maam Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu. Maam Abdou def ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy def li ñuy tuddee xasal. Mu ne: yaa asuli, e yow aji yedd sama, famaali hindin, dedd ñeel ndaw suñu tuddee Hind, nasibun, benn cër, fi fu aadi, si sama xol, da nii, bàyyi ma, wala mayla, du caana ndaw suñu tuddee mayla. Inna xubbi, naka sama sopp, li mislihi na ñeel jigéen ñu mel nii de ay dax dak ay mayla ak yu mel noona, xaraamun, dafa xaraam, ndax man am na keneen ku ma sopp, ku ma gën a sopp si jigéen ñi. Kon fa arix ni, noppal ma, fa arix ni, noppal ma, xaaliya, sama mbir, xayru xafaadin, mi aji nëbb. Xat sa dëgg saqaani, nàndal na ma, rabbi, suñu borom, ka sama xabbatin, kaasu cofeel, min fuyudaatin, tukkee si bëbbug xaatimil awliya, aji mottali, maanaa wàll yooyu. Yàlla nàndal na ma si ay kaasu cofeel yu jugee si Mawlaay Cheikh Tidiane. Waaye fii def que suñ bàyyiwoon xel, xëy na après ñu xool diwaan bi ba xam est-ce que nekkul xaatimul anbiya, ka aji mottali maanaam yonente yi. Waaye bu mu si doon rek baax na. Yaa asuli, e aji yedd sama, fasrif, soppil, inaanaka, sama gog, anni, walif ma, wattulu bi na nga sàkku xayra, keneen, inna nii naka man fi fanaa nekk naa si jeex si sopp yonente bi. Xamru sawq, sàngara cofeel, man saaq, ku ko mos, laa yu baali, du faale, man ataaka, dikk, laa iman, dikk aji yedd, bi duni imtiraasu, lu benn werante. Xubbu taaxa, bëgg yonent bi, najaatun, muccuwaay la, lil muslibiina, ñel way bàkkaar yi. Wa amaanun, kóolute la moom bëgg yonent bi, min xawli yow mi liqaatu kee si tiitaang bisu daje ba. Inna xubba nabi, naka bëgg yonent bi, xaalata lax mi, dafa jaxasoog sama yàpp man Alxaaji Abdu, wa idaami, ak sama yax, wal moq, ak sama yuq, doona riya, su lu benn njustal. Xaaja, yëngal na, sawxi, sama cofeel, lu xubbi xayril baraya, ñeel bëgg gën ji mbindéef, mushirul lutfi, maanaam yonent bi moom, maanaam mushirul lutfi, mu jugee si Yàlla ma wax ne mooy feeñuwaayu cofeel yi, akramil kurama, Yàlla ma wax ne moo gën a tedd ñëpp. Sayyidul mursalina, e yow sang yonente, sang ñun yónni ñi, te mooy Seydina Muhammad, haadil baraya, yow ma aji gindi mbindéefi, li ridallahi, jëmee leen si ngërmande Yàlla, waalidi Zahra, yow moo xam ne yaay waajuru Fatima. Mu ne woo moom yonente bi Taaha, moom la ñuy tuddee Taaha nabi, moom mooy yonente bi, fardi mooy sama farata, wa nafli mooy sama naafila, wa saraabi mooy sama naan waaye, wa munyati mooy sama mébét, wa xizaa yi mooy sama dund. Woo moom yonente bi bayti mooy sama bayt, mooy sama néeg, wa zamzam yi mooy sama zamzam, wa xatim yi mooy sama barab bu ñu tuddee xatim. Fii barab yi nekk Màkka lay lim. Wa maqaami, yonente mooy sama maqaam Ibrahima, wa marwati mooy sama marwa, wa safa yi mooy sama safa, xaram yi mooy sama xurum, masar yi mooy sama barabu masaril xaram, mizaab yi mooy sama mizaabu rahma, wa rukni mooy sama ruknul yaman, xajar yi mooy sama xajaru aswad, xiblati mooy sama penk, wa xaaru xira, yonente mooy sama xaaru xira, yasre bi, yonent bi mooy sama medina, xubbati mooy sama xubba. Xubba mooy soo demee si jàkk yi, saaru nen yu nekk si kaw meenu sóoro lu ñuy tuddee xubba. Xubaa yee, yonent bi mooy sama xubaa, baqi mooy sama baqia, baqia mooy armelu baqia, uxud, yonent bi mooy sama uxud, sufati mooy sama sufa. Sufa mooy mbaar moo xam ne ahlu sufa moom lañ defoon. Wa kanzu xinaa i mooy sama ndàmb koom, huwa moom yonent bi, xilli mooy sama barab bu ñu tuddee xilla, masaaya mooy sama barabu masaaya, baabu salaami mooy sama baabu salaam, wa mataafi mooy sama waruwaay, wa biiru xarsi mooy sama teen bu ñu tuddee biiru xars. Biiru xars maanaam turu teen la.
Nee na yonent bi mooy sama biiru xars, wa maa i mooy sama ndox. Yaa asul, yow aji yedd sama, fi xubbi Ahmada, si bëgg Seydina Muhammad, jahlan, ngir réer, yow moo may yedd, jàppal ne da ngaa réer de, wabnihi, ak di ma yedd si doomu yonent bi te mooy Mawlaa Cheikh Tidiane. Nga dama yedd tamit sa doomam ja nga xam ne sët la si moom, Seyxana Tidiane, raja i kay sama yaakaar. Laa talum ni, bul ma yedd, fa inna ni naka man Alxaaji Abdu fi xiyaamin, maa ngi si ngëlamte. Law mu misli, yedd ku mel ni man, zulmun, tooñ la, la dal uqala, fas borom xel yi. Sayyidu rusul, yonent bi mooy sang yonente yépp, xaatimul anbiya, ma aji mottali mboolem ñi Yàlla yónni woon solo leen. Rusul mooy ñen yabal, anbiya mooy ñen solo te kenn yónni leen. Mustafa Allah, yonent bi mooy ko Yàlla tànn, safwatul asfiya, mooy sellatu way sell yi. Mafsa u naasi, mooy làqukaay nit ñi, inda yawmil isdiam, fas bés raj rajloo ba. Wa safil usaati, mooy aj ràmmu way mooy ñi, yawmal jaza, bisu fay ba. Fa salaatu, julli, minal ilaa, tukkee suñu borom taala, wa salaamun, ak jàmm, alayka, Yàlla nekk si yow, yow yonente bi, doona inqida, walif ak jeex. Wa ala alika, ak say ñooñ, alkiram, ñi di way tedd, wa sahbin, ak say saxaaba, laka, di la ñeel yow yonente bi, daa il wara, yow may aji woo mbindeef yi, ila sil ula, jëme leen si Yàlla may aji kawe. Ishadu, seede leen, bi anna ni nekk man Alxaaji Abdu muhibun, aji sopp la, saydal xalqi, sang mbindeef yi, lakum, di leen ñeel yéen nit ñi, wa rabbu sama, gëj naa ko si Yàlla. Faqbalu, nangu leen. Yonent bi lay wax ak njabootam. Lii dama ñeel mahabbati, sama cofeel, yaa shimaali, yow aji kawe, wa malaasi, yow sama wéeruwaay, fi siddatin, si jamonoy tartar, wa raqa, ak noflaay. Wa rabbi, gëñ naa ko si Yàlla, maali, amuma, rajaa un, yaakaar, siwaakum, ku dul yéen, mooy yonent bi, yow ak say njaboot, waa bil faydi, ak si barke Seydina Cheikh, yaakaarakum ku dul Seydina Cheikh, xaatimil awliya, ka aji mottali wàll yooyu. Ku nekkal, yow Yàlla, ku nekkal yow Yàlla de, li Abdul Aziz, ñeel Abdul Aziz abdika haata, sa jaam bi, xaamiyan, di ko aar, naasiran, di ko dimbale, alal aada i, si noon yi. Tamit kun boobu su la neexee mën na dellu si yonent bi. Fa aqisu, xettali ko, sariyan, su lu gaaw, min mihnati dahri, tukkee si nattu jamono, wa min kulli fitnatin, ak bépp fitna, nakra, ba ji tar, maanaam bépp fitna bu nu sib rek. Maa lahu, ñeelu ko moom Alxaaji Abdu, munqisun, aji xettali, si waa ko ku dul yow yonent bi, min al aada, tukkee si noon yi. Anqisu, xettali ko, munqisal xuraba, yow moo xam ne aji xettali way tumranke yi. Laysa yarju, yaakaaruma, baadal ilaahi, ku dul Yàlla, siwaakum, ku dul yéen, mooy yow yonent bi ak sa njaboot. Wa mumidda axtaa bi, ak kaa xam ne mooy aji tëbb axtaa bi, te mooy Mawlaa Cheikh Tidiane, wa nujaba, ak nit Yàlla yoo xam ne ñoom ñuy tuddee nujaba. Seydina Cheikh maa xam ne saaxibul xatmi, mooy borom mottali ga, taajul kulli walli, mooy ndëppal bépp walli, wa mufidu asraar yi, mooy kuy, maanaam mooy kaa xam ne mooy kuy babb ji ay asraar ak ay secret, wa naxma, ak ci xewal. Xawimu, na ngeen jubbante, maanaam xawimu, na ngeen jubbanti xiwa ji samay jéng-jéng. Xawimu maanaam jubbanti leen xiwa ji samay jéng-jéng bi judi ka taaxa, si sag tabe yow yonent bi, wasluku, na ngeen ma soob bi dama ñeel masaalikal atqiya, soobu waayi way ragal Yàlla yi. Yaa qiyaas, yow aji xetti li ma yow yonent bi, madattu, tàllal naa, yaa i wa daari, soo ko boole mooy yedday ni sama ñaari loxo, raajiyan, di aji yaakaar, minkum, seen, xabula du'a, nangu ñaan. Maa ngi ñaan wa mamaati, dee, ala tariqati cheikh, si yoonu Seydina Cheikh, saaxibil xatmi, ka aji mottali, kay borom mottali gi, nuxbati nuqaba, kay tànneefu tànneef yi. Irhamuni, yërëm leen ma, xayral bariya, yow gën ji mbindeef, yaa man, yow yonent baa xam ne xassahu, jagleel na la, allahu Yàlla, rabbuna, suñu borom bi, liwaa, si liwaawul hamd. Inna sawqi, naka sama cofeel man Alxaaji Abdu, fiikum, si yéen la, baxrun, géej la, amiqun, bu xóot, xaaruhu, xóotaay cofaay cofeel googu, laa yuqaasu, déet ñu koy xiyaas, doona miraatu, lu benn werante. Yaa rasulal ilaahi, e yow ndawal suñu borom, mu na mu si yonent bi de, Abdu haza, sa jaam bi, wak fihi, nanga ko fegal, umrahu, diiru dundam, jami al bala, mboolem musiba yi, wa tammim, na nga matal, lahu, di ko ñeel, jami al amaani, mboolem ay kóoliteem, fi salaamin, si jàmm, wa sixatin, ak wér, wartiqa, ak yéeg si martaba yi kawe yi. Waqihi, Yàlla nga fegal, yaa xazizu, yow Yàlla ma aji tedd, Yàlla nga fegal sa jaam bii di Alaaji Abdu, kulla maquufin, lépp lu mu ragal, min aduwwin, tukkee si ay noon, wa mubxidin, ak ñu ko bañ, si ixtidaa, ñooy boromu gëlgëti. Waj alhu, Yàlla nga def sa jaam bii di Alaaji Abdu, yaa ilaahi, yow suñu borom, xibban, mu nekk ab soppe, saduxan, bu dëgg, li rasuli, ñeel yonente bi, za ixtifa, kay borom roy, asaaruhu, jeexiti yonente bi.
Wa nawir, Yàlla nga leeral, xalbi ya sama xol, bi xubbi nabi, si sopp yonent bi. Wajaal ni, Yàlla nga ma def sa ihtada, mooy boromu gindeeku, bi hadi, si yoon yonent bi. Wa bi aay zikri, si aay alquran alxakim ba di bon xereña. Ilaahi, yow suñu borom, fas fi, Yàlla nga saafara, daa i sama jàngoro, rabbi, yow suñu borom, wa aayi shifa, maa ngi ñaan loolu si barke aayi shifa. Addi, jooxel ma, rabbi, yow suñu borom, xuquqa xayrika, àqi keneen fayal ma ko, anni, walif ma, rahmatan, ngir sa yërmande, min ka bu tukkee si yow, yaa Ali, yow aji kawe ji, zal baqa, yow mooy borom des. Yaa ilaahi, yow suñu borom, fama lakum dédd, fama lakum, lépp lu leen ñeel, mooy yow Yàlla, lépp lu la ñeel la, lépp loo xam ne man Alaaji Abdu amal naa la ko, min xuquqin, si ay xaq, fax fa ani, jéggal ma ko, yaa altafal lutafa, yow moo xam ne yaa gën a ñeewante way ñeewante yi. Rabbi, yow suñu borom, aamil, jëflanteeg man, bil fadli, sa ngëneel, abdaka haza, sa jaam bi, wa bi afwi, ak njéggal, wa lutfin, ak ñeewante, yaa sa safa, yow mooy boromu sell. Qad ataakum, dikkal naa leen, mustarximan, da aji yërëmtalu, mustaxisan, da aji xettali ko, bi si yow, yaa rabbi, yow suñu borom, ahsamal uzama, yow moo xam ne yaa gën a màgg way màgg ñi. Yaa safi, yow aji ràmm sama, yow yonent bi, wajaxtu, jublu naa, ilayka, jëm si yow, wajhi, sama jëmm, raajiyan, di aji yaakaar, minkum, si yéen, shifa, saafara, kulla daa in, sama bépp tawat. Wala anta, yow yonent bi, tabibun, yaay médecin bi, xaqan, sa dëgg, li abdin, ñeel jaam bii di Alaaji Abdu, daa iman ba faw, daa iman ba faw, maa ngi nekk fi tadron, si toroxlu, wa bokka, ak jooy. Inna madxa nabi, naka tagg yonent bi, xayru ilaaj, mooy gën ji lugg baa xam ne man ngeen ma ko luggee man Alaaji Abdu. Kon aali junni luggee leen ma bihi, si tagg yonent bi, fa fiihi, nekk na si tagg gu ngeen may taggal yonent bi, shifa ay sama saafara. Yaa tabibal xulub, yow Yàlla may aji saafara xol yi, abduka haza, sa jaam bi, jaakum, dikkal na leen, kay yanaala, ngir mu am, xayra dawaay, gën ci saafara. Antum, yéen, yow yonent bi ak say njaboot, baabun, yéenay buntu, lil ibaadi, ñeel jaami, ilallahi, jëm si Yàlla, jamian, mboolem seen, xaqan, sa dëgg, bila istisna, su lu benn sette. Kay fa laa, loolu naka lay ñàkk nekkee? Wajtabaaka, tànn na la yow yonent bi, mawlaaka, sa borom, xibban, nga nekk ab soppe. Xasakum, jagleel na leen, fil kitaabi, si alquran, xayra sana, gën ji tagg, te mooy muy tagg yonent bi ak ay njaboot. Soo demee suratul Ahzab wala nga dem suratu Nuun, suratu Nuun, fabxasan, na nga gëstu. Soo fa demee sa taraa, da nga gis maa xultu, la ma wax, waadixan, ma aji leer. Yàlla di tagg yonent bi si jukko, wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na loolu ka samsi duha, kam jant yor yor. Saydi, yow sama sang, ya Abal Batul, yow bàyyi Fatima, rajaa sama yaakaar la, kabirun, lu rëy la, fiikum, si yéen de, ximat duafa, yow moo xam ne yaay aar way lott yi. Haza, lii nag, saydi, yow sama sang, yow yonent bi, hadiyatun abdin, addiyab jaam la, musnib, ku bëri bàkkaar. Xasida bi ma wax daal mu ngi jógee si jaam bu bëri bàkkaar, xaayifin, ka aji ragal, azim raja, ka ji màgg yaakaar. Fiikum, si yéen, saydi, yow sama sang, te ku leen yaakaar, wala si yaqi bi den muy aji perte, mustajirun, aji làqu, ataaka, kaa xam ne dikkee na, baxral xataa i géej, si géeju may, yow yonent bi, wala géeju suñu borom. Fa sunu bi, samay bàkkaar, yaa saydi, yow sama sang, yow yonent bi, axraqat ni, labal na ma. Waaye nag arju yi, maa ngi yaakaar, xilaasan, mucc, min ka, si yow yonent bi, min sil balaa, tukkee si la musiba. Yaa tabibal xulubi, yow ma aji saafara xol yi, yaa xayra shaafin, yow gën ji aji saafara, fas fi nii, saafara ma. Yaa tabibi, yow médecin bi, taala moo xam nga daa i sama jàngoro. Wala anta, yow Seydina Muhammad, tabibu, yaa médecin bi, maa li di ma ñeel, siwaakum, ku di yéen, daawi, saafaral, daa i sama jàngoro, yow Yàlla, bi saydil anbiya, si barka Seydina Muhammad. Yaa ilaahi, yow suñu borom, in lam takun, boo nekkul, lii di ma ñeel, tabiban, di sama médecin, wa ilaa man, ana kan, arju, laa yaakaar, dawaa i mu saafara ma, siwaako, ku dul yow. Yaa mujiban, yow Yàlla, yow moo xam ne yaa aji wuyu, nidaa abdin, woote jaam boo xam ne daa u ñaan na la, mustaxisan, ka aji sàkkoo xettaliku, ajib, wuyu ma waay, mu xëy si, yow aji xettali sama nit, yow aji xettali nidaa i sama woote. Yaa ilaahi, yow suñu borom, baarik, Yàlla nga barkeel, li abdika haada, sa jaam bi, za iqtidaa, muy borom roy, umruhu, diira dundam, bi nabi, si yonent bi. Wa nawir, Yàlla nga leeral, xalbahu, sa xolu jaam bii di Alxaaji Abdu, bi nuurul quraan yi, si leeral alquran. Yaa rabbi, yow suñu borom, najji na, nawir, Yàlla nga leeral. Wa nawir, Yàlla nga leeral, xalbahu, xolam bi, nuurul quraan. Yaa rabbi, yow Yàlla, najji, na nga muccal sa jaam bii di Alxaaji Abdu, minal kibriyaa, tukkee si rëy. Xat sa dëgg, madat naa, tàllal nan, yadda suaali, loxoy ñaan, ilaykum, jëm si yéen. Aatina, jox ñu, maa narum, la ñuy sàkku, yaa sa sana, yow boromu kawe, yow Yàlla, soppe Taaha, yow mu yéen ñu sopp yonent bi, du ngeen jaaxle ëllëg ca bis ba, maanaam du ngeen jaaxle ëllëg yowmal xiyaam. Soppe Taaha, def naa ko sama xasida bi bis ba fi daa i muy sama njot, maanaam xasida doo def naa ko mu nekk sama njot ëllëg yowmal xiyaam. Saydal xalqi, sang mbindeef yi, ñoo ngi nii di la yaakaar, ñun ñoo ngi nii di la yaakaar de, ëllëg tey, ñoo ngi la yaakaar ëllëg ak tey.
Wa anta, yow yonente, baxru saqaaya, géeju tabe. Salli, Yàlla nga julli, rabbi, yow suñu borom, ala shafi al baraya, si ajram mbindee fi mal aali, ànd ak ñeñam, wasaabe ak àndaalem, ahlul wafa, ñooy ñooñu matal. Loolu mooy xasida bi.